Soxnaas njiitu réew moomee di Marème Faye Sall daal di jóg nag commencé ko daal di koy saaga. Foofee la amee altercation ba ki nga xam ne moom mooy garde corps yi àndoon.
Kii nii di Aïssa Camara fekk Macky Sall ci biir avion di ko saaga, wala ñu ni di ko saaga wala dañ ko jiiñ, dinañ ci xam dara. L'essentiel nee na Marème Faye Sall mooy ki jóg daal di koy saaga. Kon Ngoné Saliou ñëwaat na ci fee yi, kon duñ def lu digtal leen Ngoné Saliou mu wax leen lan lañ wax ki nga xam ne moo di Aïssa Camara ci biir avion bi. Kon abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen Ngoné Saliou te ñëwaat.
Nekkoon njiitu réew ak soxnaam ci avion boobule, ni ko sax waa Kéwoulo ñoom ñoo njëkk joxe boobule information. Ñu nag guddik samedi jàpp dimanche, moom Aïcha Camara dafa jóge Dakar ngir dem Paris ci Royal Air Maroc boobule, mu transité ca Casablanca. Foofee nag la dajee ak Macky Sall ak soxnaam mi nga xam ne ñu nekkoon ci zone d'embarquement bi. Bu mu leen gisee nag, lam ca njëkk a wax rek daf leen nax ne le karma existe. Ci noonee la daal di gis président de la République, nee na xoolu répondre ko, daf ko xool calmement. Ci témoins yi nga xam ne itam nekkoon nañu foofule, ñu daal di ne daf ko wax ne ko lan moo tax nga faat suñu ay doom? Xaar ñu ay excuses, ay réponses, loolee la ñuy xaar. Nee na nag ci la soxnaas njiitu réew moomee di Marème Faye Sall daal di jóg nag commencé ko daal di koy saaga. Foofee la amee altercation ba ki nga xam ne moom mooy garde corps yi àndoon ak ex président de la République daal di ñëw tàqale leen. Ndekete nag la ci am mooy porté na ko plainte. Ñu gis ne nag moom moo tardeel vol bi sax ci période 2 heures de temps. Waaye li ci gën a am solo, Pape Ousmane, danga ko wax léegi, muy communiqué bi nga xam ne waa ambassade ba daal nañu koy def, ne dafa am ab ressortissante sénégalaise boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Aïcha Camara. Moom nag dafa amoon altercation ak l'ancien président de la République du Sénégal ak son épouse. Donc ci vol Casa Paris mooy RAM boobule, ñu daal di koy arrêté, présenté ko au juge ci altine ji le ñu génn muy démb. Bi ñu informé nag madame Yacine Fall di ministre de l'Intégration africaine et des Affaires étrangères, mu daal di l'ambassadeur du Sénégal au Maroc ak chargé d'affaires du consulat général bu Sénégal ca Casablanca ngir ñu assister ko juridiquement seen compatriote boobu la.
Sonko amul benn moment dama lay wax, dama lay wax Sonko yëpp.
Décision bi nga xam ne nag daal nañ koy rendre à ce jour, gis nañu ne démb ne daal dinañ recouvrer liberté am, poursuivre tam li nga xam ne moom mooy voyage am. Ci guddi gi itam vidéo boobee nga xam ne def na ko ci, daal dinay expliquer les détails, ne sax moom ki nga xam ne moom mooy ex président de la République tontuwu ko, daf ko xool rek, xool ay dàllam, waaye soxnaam moom moo ko tàmbali daal di ko saaga. Kon ci jamono ji mën nañoo jàpp ne moom continuer li nga xam ne moom mooy voyage am.
Voyage am.
Ginnaaw bu Ngoné Saliou waxee, ki nga xam ne moo di Aïssa Camara génn na expliqué na, nee na ki nga xam ne moo di Marème Faye Sall moo ko attaqué. Moom li mu laaj Macky Sall mooy naka nga def suñuy doomi réew, lu tax nga rey leen? Ñun ku ne xam na ni Sénégalais du laaje noonu. Moom it sàcc na film bi, xam naa nag dépassé na ki nga xam ne moo di président Macky Sall, te nag dañ koo war a jox respect lu mu dee dee. Ginnaaw nag wax na lu bëri, ndax ginnaaw bi nga xamee ni fekk na Macky Sall, donte ka metti na tamit, ndax tamit Macky Sall ñu ko mere dafa bëri. Moo tax bu ma déggee ñu naan ki nga xamante ni nii moo di président Macky Sall dafa dem di voyager, di dugg ay avion, dina fa fekkanteeg ñoo xamante ni nii chaque jour yu question yi dina bëri lu mu koy dégg. Moo tax lii lañ naan ay du yem ci bopp borom, parce que Macky Sall li ko dal dafa metti. Lan moo tax mu metti? Parce que Macky Sall ginnaaw bi nga xamee ni dafa nekk ci bopp réew mi di forcer di forcer xale yiy dee, loolu am na rancune bu muy des ci nit ñi. Am na ñoo xamante ne nii laaj gi mooy li gën a sedd ci li ñuy def Macky Sall. Kon Macky Sall nekk na koo xamante ne nii fi ñu toll nii moom Sénégalais yi pour ñu nekkaat ci jàmm dina nekk lu xaw a jafe, rawatina ñenn ci Sénégal yi sax laay wax, ndax am na ñoo xam moom Macky Sall neex na leen, dafuñ ko fekk dañ koy sargal di ko tetagal. Moo tax fi ñu toll nii nii ñu toll, Macky Sall war naa dellusiwaat ci Sénégal battre campagne. Looloot beneen question la boo xamante ni ñi ngi koy teg ci table ji. Mais man bu doon maay Macky Sall da 2 ans yi wala 3 ans yi du ma jaar Sénégal, parce que instant yi dafa am loo xamante ne ni Sénégal yi dañ koo mer ba futt te giifagut, te bis bu fekkee ni day jéem a forcer pour ñëw ci réewum Sénégal dina metti ci moom lool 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 lool. Moom Macky Sall, képp ku koy xelal na nga ko xelal mu toog resté Xam ne dafa war a réer. Macky Sall wërta nekk sax koo xamante ne nii chaque jour mi ngi ci avion yi di yéeg ko wàcc. Xam naa lépp ko tàmmoon la nag jamonoy présidentielle, mais instant yi dafa war a réer ba Sénégalais yi xam sax, wala ñu dem ba namm la, wala sax ñu gëj laa dégg. Buñ la déggee comme ni nga xam ne noonu la Laye Wade defoon, ni Abdou Diouf def, mais nekkul ni Sénégal da nga fiy jóge, rawatina comme condition yi nga xam ne la fi Macky Sall jógee, wëlbati ko bëgg chaque jour ngay dellusiwaat Sénégal. Non, Sénégalais yi duñ la ko may. Macky Sall, Macky Sall dafa am loo xamante ni da nga koo yoreel Sénégalais yi, te Sénégalais yi dañ la koy laaj. Loolu nag fii yëpp mottali woo ko wala leerut ci bopp nit ñi, kon bul ndax bul masa te xalaat naan da ngay teg sa tànk fi nga xam ne moo di Sénégal, parce que Sénégal dafa am lu ci bëri lu fi war a leer. Moo tax faaw ñu ubbi li nga xam ne mooy enquête yi, yu enquête yi teg ko ci table bi. Loolu la ñuy demande li nga xam ne moo di président ak ki nga xamante ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République, ak ki nga xamante ne ni moo di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ubbi enquête yi ba lépp luy leer leer, ñu xam képp koo xam da ngaa def ñu tëj la, képp koo xam ne defoo ñu bàyyi la. Bu boobaa kenn ku nekk di nga mën a circuler nu mu la neexee. Yow mi def fët nag ñu mën laa teg ay daan yoo xam ne bu ëllëgee dinañ xam ne kat yow li nga defoon fay nga ko, mais nekkul ni dañ lay bàyyi rek ci biir réew mi, lu ne mën na ci am. Lii di dal Macky Sall ñaaw na trop te kenn yéenewu ko, mais nekk na loo xamante ne nii bis buñ si jógut mooy Macky Sall moom dina pare trop pour di ñëw ci ay Sénégal ak yooyu. Kon Macky Sall lii ko dal tey waru ko woon a bett, te dina ko dalaat, dina ko dalaat, dina ko dalaat. Te nag loolu bu na koy sóoraale tout le temps, tout le temps, tout le temps, parce que ñi nga xam ne moom la ñu wooyee la patriote dañoo eenal Macky Sall, parce que Macky Sall dafa jàpp ay famille, tëj leen ay at, tëj leen, tëj leen. Loolu rek mooy li ko indil problème yi yëpp mu ne. Kon abonné leen, like tey partagé.